Hi guys, yaa xayti Mawlana, yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, félicitations Pape Sidi Fall. Pape Sidi Fall nag dafa defaat benn geste bu noble, waaye loolu bettuñu ci moom, ndax moom dafa am éducation de base. Nee naa la télé 2STV boobu, bu fekkee li mu lay fay dafa neew, na la fay lu duun te yokkal la sa salaire ba pare daal di lay décorer. Sénégal am nañu ay nit yu baax yoo xamante ne ñoo fi nekk di def lu baax, mën seen liggéey. Dañ leen war di jàppale, di leen décorer, waaye di leen encadrer, waaye di leen teg dans les bonnes conditions, ndax nee naa la télé 2STV bi bu demee ca kaw ca kanam rek, yow sa loxo ngi ci biir, ndax wax dëgg fa Yàlla, liggéey bu rafet bi nga xamante ne yaa ngi koy liggéey. Ndax cette fois-ci nee naa la oto nga daal di jël rek daa di koy maye. Bu boroom togg ya nekkee fee di xiiroo ka ŋaayoo ci affaire kii moo jël ndam li, kee jëlu ko, boroom xef yaa ko jël ak boroom diw yaa ko jël. Nee naa la yow yaa ngi def liggéey bu nice, liggéey bu mucc ayib, nga jara décorer nag, yëkkati la ba ca kaw. Ndax nee naa la Sénégal, bu fekkee yaa ngi fi nekk di def lu baax, kenn du ko wax. Dañuy bàyyi ba bés ñëw, yal na yéex rek, nga daal di dee, ñu teg la ci jàjj yi, ñu naan waaw waaw, moom kay aka baaxoon, moo fi defoon nangam, moo fi defoon nangam. Dama ne nit ñu baax ñi dee leen leen décorer te di leen waxal seenu xeetu baax baax yi ñuy def, ndax c'est pas évident nit mën liggéeyam di ko def normalement. En tout cas Pape Cheikh, Pape Sidi Fall moom nga xamante ne mooy chéri Khadija, nekk foofee ca télé 2STV ba, bu télé ba demee ca kanam, waaye bu ko ñëpp de seetaan, moom béy na ci waaram ba mu mat sëkk, ndax émission yu doy waar yi nga xamante ne mu ngi ñu koy indil ak facette bu mu munti nekk rek, fu nekk lay fëlee rek di ñu ko indil. En tout cas ñu ngi lay féliciter, di la ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Waaye nee naa la boroom xef yi ñu bëri nag ñu ngi wax ci gañe bi nga xamante ne gañewu ko, waaye mënoon ngeen ko décorer, ndax moom tamit jaloore bu nekk rek def na ko fii ci Sénégal, ci fecc, ci mën a fecc, waaye nee naa la ci ànd ak artiste bu mag bu nekk. Kon nag waroon ngeen koo mën a décorer, même bu fekkee ne sax gañewul, même bu fekkee ne takk na ay xef, xef ya tax xëy na gañewul, ndax nee na la mu togg dafa neex. Waaye dafa fàtte ne membre de jury yi buñ lay juger, duñ la juger ci sa mun togg, waaye dañ lay juger ci sa hygiène. Foofu la la ki nga xamante ne mooy Jaja daa di gagné. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci Pape Cheikh Diallo mi nga xamante ne day def émission yu mag yu doy waar, waaye cette fois-ci dafa jooyloo ñu bëri. Man moom bi ma doon seetaan teaser bi dama jooy ba sonn, ndax ki nga xamante ne mooy Nogoy Kara moomu ñu tëjoon prison, moom la daal di invité. Waaye Nogoy daal di expliquer bi nga xamante ne nii yee nañ ko ci ay nelaw, daal di koy ne police moo daal di woote, waaye nee na la mu leen tontu rek daal dina koy wax. Mu xaw a arrogant tuuti ak ñi nga xamante ne ñoo ko woowoon, parce que xamul woon ñan la. Waaye li ci gën a doy waar mooy ba nga xamante ne yaayam ak papaam fekk nañ ko foofee ca prison ba, ku ci nekk am xolu yërmande, ndax nee naa la ku yërëmul rek juróo. Waaye yaayam daal di am yërmande ci moom, ne ko Nogoy, bàyyi naa la ak Serigne Touba Mbacké. En tout cas daal mu nekk ay kàddu yu triste, ay kàddu yu doy waar. Pape Cheikh mosuñu ko gis mu daal di jooy, waaye cette fois-ci dafa daal di jooy. Émission ba nag i nekk émission bu neex, émission bu am émotion. Ñi doon seetaan teaser bi te émission bi génnagul, wax dëgg fa Yàlla, li ñu jot a gis, gis nañu nit ku xarañ ci liggéeyam, nit ku mën a liggéey, parce que le fait que nga jël Nogoy Kara, xeeboo ko benn yoon, daal di koy invité mu ñëw toog ci sa plateau. Non, Pape Cheikh Diallo, nañ la décorer. Sénégal nañu bàyyi bàyyi xaar ba nit dee ñu lay doog a décorer. Am nañu ay nit yoo xamante ne dañu xarañ ci seen liggéey, man li ñuy def xarañ ci lool, waaye Sénégal nekk dëkk boo xamante ne nii du dëkk boo xam ne dañuy rendre monnaie la quelqu'un de sa pièce. Déedéet, dañuy xaar ba nga dee, ñu naan inaari laay wa inaa xiraaji xoone, di doog a wax say xeetu baax baax, fekk na c'est trop tard. Ki nga xamante ne mooy Pape Cheikh Diallo ak ki nga xamante ne mooy Pape Sidi Fall, wax dëgg fa Yàlla, bu dëgg dee dëgg rek, ku ci nekk yaa ngi béy sa waar ci wàll bi nga xamante ne moom nga nekk, ndax nee naa la bu dee liggéey bu xarañ rek ñoom ñi ngi koy def. Nee naa la émission Nogoy Kara bi ku mu jooyloowul rek ma xam ne yow doo nit, ndax am na émotion, daw na yaram. Waaye Nogoy daal di ciy sañse lu rafet, ndax nee naa la c'est pas évident nga génn prison ñu indiwaat la ci société bi nga bokkaat ci. Kon gërëmal ñépp ñi nga xamante ne ñoo la épaulé, jàppale la, waaye kenn du Pape Cheikh Diallo, xaritu Massiré Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan, doomu Daba Jaxate ji, nga baax, gën riche, bari.
Valeur, mën sa liggéey ba pare di ko def ak xol. En tout cas man moom, wax dëgg fa Yàlla, dama la apprécier lool ci liggéey bu nice bi nga xamante ne yaa ngi koy def. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan soin bu télécom mi nga xamante ne yëngal nga kër yu bëri nag, ndax boo jëlee sa doom daa di jël sa caat ma daa di koy yóbbu foofee ca Dubaay diri valise. Góor ñi defatuñu noonu, góor ñi ay samba àllaar lañu, ay balla puuti, ay maa ciipi. Góor ñi doon nit ñoo xamante ne tekkiwuñu démb ak tey. Seen xaalis jigéen ña ca mbedd ma lañ koy partagé, yow nga jël sa xaalis di ko partagé ak sa njaboot. Moo tax yokkook ndam rek nga ciy am, ndax nee naa la soin bu télécom mu ngi commencé ci benn ba tey àddina yépp di ko dégg. Nee naa la liggéey bu rafet bi nga xamante ne moom lay def fi mu nekk nii, ku nekk yaa ngi poñe sa jëkk. Nee naa la soin bu télécom mu ngi commencé ci benn ba tey àddina yépp di ko dégg. Nee naa la liggéey bu rafet bi nga xamante ne moom lay def fi mu nekk nii, ku nekk yaa ngi poñe sa jëkkër naan ko Dubaay laa bëgg a dem. Jëkkër yi duñu benn te doole yemul, réglé leen seen jëkkër yi, mënuñu leen a yóbbu sax xombol gi ba di leen yóbbu Dubaay. Maak yéen ay wax, may leen ñu jàmm. Seen jëkkër yi ay sàmba alaar lañ te yéene wuñu la. Góor nga nekk ak moom mu teg la bët, jël li nga am teg ci bëtam, ba saa yoo waxee mu ne la yaa ngi liggéey wala am nga nangam wala yaa ngi ki nat. E góor googu dul diri valise di la yóbbu Dubaay. May leen ñu jàmm. Soin bu du yéen te du ngeen moom, te du yàgg ba ngeen doon moom. Yem leen ci ngeen yem, yem leen ci kuddu ñu roof leen ci gayet. Seen jëkkër yi duñu leen yóbbu ndax baaxuñu, baaxuñu tey, baaxuñu ëllëg, te baaxuñu ci kër, baaxuñu ci àll. Bàyyi leen soin bu rek muy dem ak ay njabootam di leen yóbbu Dubaay di felfelaale sànneeku. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Bravo Mame Ndiaye Savon, sa jëkkër, sa ex mari bi jur sa taaw génn na wax lu rafet ci yow. Borom xolu jamaa bi, borom xol bu rafet bi, borom xol bu nice bi, nga yàgg a dégg daali démb, daali tey, daali masaaya, nga doon jigéen ju mën góor. Nee naa la li ñuy wut ci doomu garmi yépp mi ngi ci yow, fees ci dell. Nga nekk nit ku baax, nit ku riche, nit ku bëri ay valeur. Mame Ndiaye Savon nag boo ko déggee da ngay xam ne gaynde la, ndax ki nga xamante ne ci benn la commencé ba yegg si fi mu yegg si, daan fanaan ci trottoir yi, daan nekk di jaayantu ay njaay yu sew, ba tey mu tabax kër. E sa jëkkër li mu wax ci yow ñun sax xam nañ ko, ku la xam-xam ne sa xol dafa rafet. Waaye bu ma jugee foofu damay ñëw ci sa ñaari xarit yi nga xamante ne ah coow laa ngay dem rek, ndax nee naa la kee nee na du baale ah te juboowul. Loolu nag kenn mënu ci dara, mais yéen mis nañ leen loolu ci yéen. En tout cas daal xuloo bi ñun duñ ci dugg. Waaye fi may tëjee mooy sama jéeg boobu nga xamante ne jëkkër ji dafa dem fale ca Angleterre. Ah weet nga nag, Basirou Diagne Diagne Diagne, chéri Fatou Ndiaye. Basirou, samay bët du teggeeku ci yow, maa ngi waxateeg yow de. Bas bu fa xool kenn, bul yurndu, bul gestu, bul piis, bul dugal ci ruq, bul dugal ci néeg, bul dugal ci salle de bain. Bas demal ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm, sa soxnaa ngi lay xaar. Sa soxna nag lii ku mu doyul beneen dara dara du la doy. Woon na la téléphone appel vidéo ne la namm naa la, ne la je t'aime, I love you. Waa dama ne xale bi lan la la deseel nag? Bu fa xool kenn, bu roge jeeru maak yow ay wax. Dangeen a bandi gaja ngeen kacapan, ay wëyu ngeen, dangeen a bëgg a jigéen. Yéen li leen jigéen jaral. Waaye li ma lay ñaan ba di la ko ñaan mooy bu fa xool kenn, joxal xale bi ak xam ak yelleefam, respecté nous. Ah maa ngi waxati de, samay bët du teggeeku ci yow de. Xale bi bëgg na la de. Xale bi bi mu waxee sama yaram dafa daw, ma ne oh mbëggee la ngoog, ki nga bëgg foo dem. Man sax dama yaakaaroon ne fu ngeen jëm yéen ay ànd. Yow bàyyi la ngay xuutar xuutari wóorul de. Ma ne ko bàyyi la yow kese ngay tukki wóorul. Fu ngeen jëmati dee leen ànd mbagg ak mbagg, tànk ak tànk, loxo ak loxo, del ànd ak moom foo jëm nag. Nee naa la ki may tëjee tamit mooy kan? Ay sa rasul ñi ngi ñu gis ko ci photo yu rafet, photo yu nice. Chéri Aziz Ndiaye borom huile j'adore. Yaa jongo ma kay, yaa am personnalité, dignité, am fullaak fayda. Nee naa la doon xale du la tax a xam sa bopp, yaa xam sa bopp. Ay sa rasul ñi ngi borom j'adore. Yaay j'adore tey ba suba ba ëllëg ba gannaaw suba, yow la ñu àndal, yow borom j'adore. Nga jekk bëri feeling, am caaj, dégg daaj, ba pare mën a sañse. Waaye yow say xeetu jongo ma lan la? E sa jëkkërama yónni ci yow de, nee na wàññi ko warul tee. Ma ne la nob na la ba jeex, nee na moo la nob, moo la loof ba géej gi fer.
Des daa di des walaat, bu desee walaat rek mu daal di koy naan foofa daal di toj. Ay sërësool ñinga, nee naa la bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw restaurant Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sang. Nee naa la di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous parce que ça se passe tous les jours comme ça. Sama vidéo beref ak yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Basiru, bu ma rusloo, yow laay tëjee. Bas, bu ma rusloo, ay Bas, wax naa ba sama gémmiñ gi fuur, wax ba sama gémmiñ gi keeb. Bas, bul dem Amérique, bul dem Angleterre, bul woote téléphone, bul message, bul audio. Boo fi audio wee, audio yi dina génn de. Bas, regleel sa bopp ba dellu siwaat. Ah waaye yow, maa ngi ciy waslooti sama àq rek di ci waxati ba sama gémmiñ fuur. Xale baa ngi lay xaar de. Taay fin, ñuul ñuulaayu kaaba gi, jekk kaar, macha Allah. Waaye yow, looy wuti leneen? Ah, ki xale yëpp di wër, mu mën a liggéey, mën a challenge, am yar, am teggin, bëgg la, am éducation de base, looy doyee keneen? Ah waaye Yàlla baax na nag.
Hi guys, yaa xayti mulaana, damay doog a wàcc ni sangu sax, sama bët yu xonq yi nag naanuma coonoo ma jàpp. Basiiru Jaañ Jaañ, ah, danga tukki bàyyi fi soxna si. Ah, yal na la Yàlla defal ndam, waaye bul fàtte li ma la waxoon de, suñu bët yi teggeekuwul ci yow. Bas, gaalu xaj gi bu ci toog di ci lekk, sa soxnaa ngi lay woo appel vidéo, ah, naan la namm na la, je t'aime, I love you. Ah, bu ma rusloo de, bu ma teg gàcce de, maa ngi toog rek di xaar. Tukki nag neexul, gaawal ñibbisiwaat ci jàmm ak salaam ci sa wetu soxna. Ma tegoon sax bu ngeen di tukki yéen ay ànd, yow mi ànd yow kese wóorul de. Ay, Yàlla baax na, Yàlla la Yàlla defal jàmm.